Mbokku internet yi ñuy topp ci Dakar Live, MDTV, Actubuzz, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte ak kontaante. Mbokk yi, xam ngeen ne fii tey ñi ngi Ouest Foire. Bu ñu nee Ouest Foire nag, ngeen gis sunu ginnaaw, ngeen xam ne ñi ngi see Boucher Ketchup. Te Boucher Ketchup, mbokk yi, xamoon ngeen ko, miinoon ngeen ko, mais Boucher nekk koo xam ne tolluwaay bi bu yëf yi soppeekoo faaw ñu changé. Ngeen gis ni mu defaraatee place bi, macha Allah. Tey ñu dikkaat, gis ngeen démb bi muy recruter ñi nga xam ne ñoo fi war a liggéey di ay employé am, li fi nekk ci ay nit, macha Allah, mu jël ci lim bu takku nag, jël xale yi pour ñu liggéey, moom muy participer ci développement réew mi. Tey nag, mbokk yi, Boucher Ketchup la ñu seet si Mass. Xam naa ci kanam dinañ dugg ci biir wan leen place bi, mais balay loolu ñu egsi ci moom, ndax mi ngi nii. Sama gars yi, jaar naa leen. Naka la, naka see Ketchup? Yéen a ngi ci sànce bi. Ayca, mi ngi noonu, mon ami.
Su loolu ne.
Jaar naa la.
Naka yitte yi?
Lépp jàmm.
De Yàlla.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Taw feex kañ.
Ayca mbokk yi, ni ñu leen ko waxee, ñi ngi see Ketchup. Boucher ngeen xam ko, muy doomu réew mi. Yàlla dimbale ko mu dem bitim réew, Yàlla may ko teraanga, mais mu ne damay dellusi ci sama réew, def ci sama réew, créer ay emploi. Yaakaar naa see Ketchup àddina bi xam nañu ko. Weer yi yëpp nag ñu ko doon defaraat pour mu gën a yemb, gën a méngoo ak jamono. Mais mon ami, maa ngi lay nuyu, di la ziar, bàyyi la nga nuyoo internet yi lay seetaan. Tey bett na la de.
Waaw, non, mais noonu la.
Waaw.
Noonu la, àdduna moom noonu la. Ku munta daw say waay day toog ak ay waayam.
Waaw, dëgg la.
Soo munta daw say waay, Waaw.
da ngay toog ak say waay. Dëgg la.
Waaw, loolu moom ci àdduna lañ ko fekk. Te samay waay ngeen. Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di nuyu àdduna yëpp. Di nuyu monde entier, di nuyu waa kër Cheikh naa Cheikh Saad Bouh yi. Di nuyu sama wasila, sama xarit Sëñ Muntaxa Bachir, suñu yaakaar tey ak ëllëg. Di nuyu àdduna bi, di nuyu Serigne Amsatou Mbacke Jaalibatu. Di nuyu sama yaay, sama papa, di nuyu réew mi yëpp daal.
Macha Allah, mbokk yi, mi ngi noonu. Boucher, ni nu ko waxee, am xamoon nañu see Ketchup, nga ubbi ko, bari woon coow, bari buri wi, àddina bi yëpp di fi daje, mais ñu dem ba benn temps gisatuñu loolu. Delsiwaat nga pour defaraat, pour yeesalaat, nekkaat ci. Lan moo xew?
Waaw, àdduna moom noonu la. Boo amee ay mbir yoo xam ni day jar nga bàyyi bi dem ci bii, da ngay nekk ci loolu. Li bon rek mooy nga xam ni bii da nga koo war a def ba bii di jéem a téye yëpp. Booy téye yëpp rek, lépp yàlla daanu.
Laa rëcc.
Waaw, yëpp lay rëcc. Waaw, te man bi ma seetloo ba seet, damaa seet ni war naa mën a bàyyi bii dem ci bii. Ndax boo jëlee sa njaboot yóbbu leen bitim réew, sa soxnaa ñëpp nga yóbbu leen, bëgg ñu nekk ci yoon te ña ngi fay soog a dem, day jar yow nga focus ci ñoom, toog benn temps bu dëgër boo xam da ngay nekk ak ñoom. Waaw, ci loolu laa newoon. Loolu nag mëntaan nag toog fii, mëntaan nag nekk fii. Waaw, ci loolu laa newoon, dem ba ko fi dem. Bi ma demee toog tuuti, ci laa ñëwaat. Bi ma ñëwaatee gis restaurant bi, ma xam ni sama niveau man weesu na ni restaurant bi mel. Nit ku nekk rek yaay xam sa jëmm ni mu toll, nga natt ko ci sa bopp. Waaw, bi ma xamee ni taalibi Sëñ Tuubaa laa, te taalibi Sëñ Tuubaa ay mbiram daa war a rëy, te daa war a yaaj, te daa war a yaatu. Ndax li ngay dajale day bari. Warta xat, warta ñaaw. Waaw, dafa war a set. Waaw, war a yaatu, war a rafet, war a yaaññ, Waaw, loolu la Sëriñ Tuubaa yayoo.
war a yaaññ, war a méngoog jamono.
Léegi nag boo xamee ni taalibi Sëñ Tuubaa nga, dem ba carte d'identité boobu ne ci yow, fu ñu lay fekk rek daa war a murite. Ma toog na taat sama bopp, def bilan. Waaw, ma defee bilan nag mu métti lool, waaye nag taalibi Sëñ Tuubaa moom lépp yomb ci moom. Ma sànjaaf ko, ànd ceeg samay entrepreneur ak samay xarit. Waaw, ñun teg ko. Yàlla def nag yegg na ci jàmm. Sëriñ bi dimbali nañ ci. Waaw, coow li bari lool nag, waaye ñun moom taalibi Sëñ Tuubaa lañ. Bu nit ñi di wax dañuy nopp rek tey jëf.
Waaw, coow li bari woon nag, nga tëjoon ko, rumeur yi jóg, moomu ko, da koo àbboon, nit moo nekkoon ci ginnaawam, yooyu yëpp dégg nga ko. Dañ koo financé woon, Lat Diop ko financé woon, daanu na ndax Macky Sall nekkatu fi. Rumeur yëpp dañ koy waxtaanee sax parce que jot nga ci. Yooyu yëpp nga ci doon jot te mu leer na ne loolu amul. Bi nga koy dégg yooyu, nu mu lay def?
Waaw, loolu du ma def dara, daf may delloowaat ci sëriñ bi, delloowaat ma ci sama bopp. Ndax commentaire négatif moom fait la disponibilité d'une personne. Si tu n'es pas commentaire négatif, tu ne réussiras pas. Tu vas accepter les commentaires négatifs pour réussir. Si tu n'accepteras pas Les commentaires négatifs, tu ne réussiras pas. Si tu passes ton temps à les commentaires négatifs, tu vas perdre ta vie à cause de commentaires négatifs.
Dëgg la.
C'est pour cela que j'ai accepté les commentaires négatifs et j'ai revoir, regarder, prendre, expériencer. Et après j'ai fait ça.
Kon wax yi yëpp daal yow noonu nga ko jàppe woon.
Dama cee jàngat.
Jàngat daal nga jël, ok.
Daf maa may doole, may ma kattan, gën ma yokk jom. Ndax dama doon toog sax jékki-jékki rek entrepreneur bi woo ma, Seyni, maa ngi koy nuyu bu baax, Seyni Ndiaye. Boucher, lii kat manqué na. Du ma ko yor. Ma xam ni pour ma yor ko foog ma dang dangi daj lu métti. Mais ci commentaire négatif yooyu laay liiraat.
Ñu roof la courant.
Ñu roof ma courant ba ne bërët wuti ko.
Waaw.
Waaw, loolu nag nit a koy xam.
Waaw, bañ fi ñu lay fàqal nga daanu fa.
Waaw, loolu nag nit a koy xam. Waaye bu fekkee da ngaa ne ci réew mi, lu ñu la wax nga génn rëy làmmiñ, gën leen a rëy làmmiñ ci ay bind rek, bind rek.
Toog sa ginnaaw
Boucher nangam ak nangam rek nga xool ko mu déstabiliser la. Mais loolu moom ñàkk fayda dëgg la.
Ñàkk mental la ah.
Ñàkk mental la. Man yenn saa ñu ne ma Boucher, yenn saa yi doo tëj sa commentaire. Pour lan may tëj commentaire? Waaye da nga xam kuy bind kan la. Mën na nekk sax koo xam ne yéen ñaara yaroondoo, màggandoo, defandoo lépp, nga raw ko mu yéene la safaan wa. Bind loolu déstabiliser la.
Waaw, ndax am na yenn wax yoo xam ne moom ku la xamul du
Ku la xamul du ko wax. Yenn saa yi ma gis kenn ku ne ma waaye yow may ñu jàmm, fii nga nekkoon marché Njaareem di jaay yàpp, yow ak laay mu ndaw jóge fa marché bees jaar noonu dem fii bàyyi laay, ma xam ne lii bind ni
Ku ma xam la.
Ku doon toog ak man la.
Ndeysaan. Waaye da nga koy jàppe ne oto bi ci kanam rek la ñuy klaxonné.
Dëgg la. Léegi nag réew mi mental boobu foog ñoom ko.
Waay waay.
Ku bañ ñu critiquer la,
Doo avancé.
Doo avancer.
Wallaay dëgg la.
Képp ku accepte tout critique, tu ne réussiras jamais. Tu vas accepter critique et observer et étudier et avancer.
Ayca mbokk yi, bi ngi noonu, loolu parenthèse la woon. Yaakaar naa ne bu ci Yàlla àndee, mardi bii nu jëm la ñu war a inaugurer place bi nag, ñu commencé waat a jaay ah c'est ceeb dibiterie yi, ceeb yi yanu xamoon.
Incha Allah.
Yu neex yëpp del Waaw, yu ko raw yëpp del si.
ko raw. Mardi daal, incha Allahu rabbi, la ilaha illa Allah, bu neexee Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba Xaadim Rasul, dimanche laa war a dem Touba jëli ndigal. Ndax man lépp lu may def Serigne Touba laa ci jiital.
Dëgg la.
Sëñ Amsatu Mbàkke Jaalibatu laa jëm dimanche. Maa ngi ko war a fekk fële ca Thiès, ca daaraam ju mag jooju. Dajeeg moom mu jox ma ndigal.
Waaw, ñaanal la.
Barki démb nag nee naa ko mardi laa ko war a ubbi. Dina xool mardi. Baax na am baaxut. Waaye nag yaakaar naa ni man dina ma accepter mardi. Waaye incha Allah daal, ceebu jën yeeg ceebu jën moom, en tout cas añ moom añ. Ak reer moom mardi dina am.
Li tax Boucher ubbi waat di yokk affaire yi, daa mel ni plat bi dafa gën a seer de.
Non, plat bi seeralu ma ko de.
Ah, loo ko def? Loo ko def bii yoon?
Nee naa la fii mayuma. J'ai fait ça pour mon pays.
Ndeysaan, waa démb wane na ko.
Fii ñaata at laa, ñaata weer laa ko tëj? Maa koy fay xaalis bu bari. Un an ma koy fay xaalis bu bari.
Te génnewul dara.
Di fay lii, di defar lii, li ma fi def xaalis kenn daa xam nu mu toll. Lii daf ma mën a fay man. Mënu ma jox lu ma amul.
Dëgg la.
Mais booy démb gis nga ñu fi ñëw.
Wallaay.
Démb ay nit yuy wut liggéey nga ne leen jël naa ba pare ñuy jooy xatti.
Ba nii am na ñuy ñëw bi.
Di jooy. Am ñoo xam ne ay Maatam la ñu jóge, Bambey, Fuuta, Podor, ñëw nan ma sama yaay mi ngi foofu tëdd AVC, damaa bëgg a takk sama ndigg Ndakaaru. Aw ma fu ma liggéeyee moo tax ñëw ma, sama yaay doo am lu mu lekk. Damaa bëgg a ñëw fii looy néeg nga jël ma may liggéey, di jooy.
Ndeysaan.
Mais man bu jaamu Yàlla bi lii di jaamu Yàlla. Yow xanaa da ngaa def yow. Man su ma neexee fii ba àdduna di tukki, tant que restaurant baa ngi dox, du ma saraxee.
Barke Sëñ Tuubaa.
Wallaay ndeysaan.
Barke Seydina Muhammad, kaa yi ma encaissé fii jël leen serveuse yi, kaa yi ma jël fii.
Ñoo raw sarax.
Ñoo raw sarax. Yaa ngi dimbali askanu lëmb.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay wallaay, Yàlla na ko Yàlla yokk.
Amin.
Waaw, Yàlla
Léegi nag sénégalais yi ñoo ci des.
Ubbi naa ko, teg naa fi ay nit ñoo xam ne dañ leen a war a dimbali. Ñoom xam nañu ni lii yoruma man. Sans lii, je vis avec beaucoup de l'argent.
Macha Allah.
Sans lii, je travaille. Sans lii, je vis. Yaa ngi dégg? Sans Cheikh Ketchup moom Boucher Avantage.
Waaw, mi ngi dugg.
Mais ñi fi nekk ñoom sénégalais yi, nañu leen jàppale.
Surtout.
Place bi am na lekk bu neex, am na naan bu neex. Cocktail amu fi woon, cocktail laa indiwaat.
Ah bon?
Non, bisaab bi dafa ute ak bisaab yi ñuy jaay ci mbedd mi fii. Léegi c'est des bisaab de Coligny. Tu connais Coligny? C'est un langue Koulougna, pas Koulouna, Koulougna. Koulougna, c'est Cologne. Koulougna, ça veut dire que Cologne. Tu connais Cologne en Allemagne?
Ouais.
Il y a des jus yoo xam ni foofu rek la am, amul fenn ci àdduna.
Ndeysaan.
Jus yooyu laa fi indi. Sama papa fa la ne, sama benn papa, papa Ousmane. Genre cocktail moo tax ma defar bar bi, gis nga bar bi? Spécial.
Après dinañ
Bar bi spécial pour jus caakiri, cocktail, mojito, c'est des genres de choses là. Côté bële nga am ay chicha.
Ah bon, léegi yokk nga ci yooyu yëpp. Waaye c'est Ketchup waay.
Côté bee nga am ay chicha. Bokkut ak baar bi, baar bi ñi fiy toog bokkut ak chicha maan yi. Ak lekkkatu crédité yi.
Waaw, di cons.
Ak ay fataayam neem, ay ñoom yooyu di cons yooyu. Baar bi di leen servir ñuy tux seen chicha, nga jàll ci kaw. Am VIP reerage yi. Ñoom attiéké. Ñoom alako.
Ah bon?
Ñu poisson braisé.
Dangaa dem jëli Abidjan indi fii kon.
poulet Braisé, filet mignon, tagliatelle, ay ñoom vermicelle, ay ñoom firiir.
Yooyu yëpp am nañ fi bii yoon.
Dibi saaf, dibi normal.
Waaw, mais dibi saaf bi.
Dibi bambara, xam nga dibi bambara mooy dibi bi ngay jël rek. Muusul ko muus rek sànni.
Sànni.
Mu xaw a waye nga laxas bi mi ngi ànd ak ñoom attiéké. Fii dara du manqué.
Macha Allah.
Ñi ma indi pour ñu may toggal, c'est des professionnels.
Oui, macha Allah.
Ku fi seetaan ba sa jëkkër rëcc sa kër ñëw lekk si fii.
Mbaa dootoo ko gis.
Yow ngay toggal xarit.
Non, Boucher du nit. Macha Allah.
Lay wax.
Kon xale yu jigéen ñi noonu.
Dama doon rëcc nag.
Ma xam yow benn yoon nga fi ñam ba vermicelle ginaar kii.
Loolu moom du ma ko Nangu.
Amatul jàmm.
Loolu moom du ma ko nangu. Yow da Yow da nga toog.
Mbaye Diop. Mbaye Diop.
Waaw.
Bis boo rëccee sa soxna ba lekk fii Tey rek mu dee.
Ba ñëw ah.
Wax na dëgg de.
Ayca, mi ngi noonu mbokk yi, yaakaar naa restaurant bi ni ko Boucher waxee mucc na ayib.
Grand
Ngeen ñëwaat rek delsi jàppale, surtout li mu wax nag, sénégalais yi fi nekk di liggéey.
Ñi fi nekk di liggéey.
Waaw, ay doomu réew mi ñoo fi nekk di daan seen doole, di war a yóbbu seen njaboot. Dina dugg ci biir léegi wan leen lépp, mais Boucher du ñu ko am te waxuñu ci actualité. Boucher, le 3 décembre, le 3 janvier pardon, dafa jàll, coow li bari Sénégal. Youssou Ndour demati ne Dakar Arena na mu mel. Bi mu jàllee coow li bari na, ñii dinañ ci ñëw. Waly jël na Dakar Arena, wax nañ ko, coow li bari na. Mais Youssou Ndour ni mu def Dakar Arena bii passé, bi nga ko gisee yow?
Mais loolu du surprise waaye may leen ma jàmm waaye.
Ah, du surprise moom.
Déedéet.
Loolu moom kenn waxaale wu ko, du surprise. Mais est-ce que surprise bi mooy mu jàll, polémique bi bari, coow li bari?
Ah mais Youssou Ndour, saa yu Dakar Arena am jàllee, polémique bi day bari. Parce que Youssou Ndour moom képp dong rek mooy tëgg Ndakaaru. Nit ñi di ko wuyu si. Saa moom mu wuyu si leen. Du dem ci kenn, nit ñooy ñëw.
Amul ay influenceur.
Xamoo lu may wax?
Dégg naa la bu baax.
Demul ci kenn. Mës ngaa gis Youssou Ndour buy jaay ay billets?
Déedéet, déedéet.
Mës ngaa gis Youssou Ndour buy dem di wuti ay sponsor wala wuti ay parrain, ay marraine?
Amul influenceur.
Waaw, kooku loolu Yàlla moo ko ko may.
Dëgg la.
Amul ay
Doo ko nangu. Fii kan mooy jouer fii Sénégal te doo déplacé wuti ay parrain ak i marraine wala jaay say billet? Kan ku dul Youssou Ndour?
La nga dem décrocher di ay sponsor.
Kan moo koy def ku dul Youssou Ndour? Waaw, kon dëgg daa neex nag. Youssou Ndour moom, c'est un icône.
Waaw, loolu moom.
C'est un valeureux.
Lenn rek mooy am. Nga bëgg a mel ni moom, def ndànk.
Def ndànk.
Waaye bëgg concurrence ak moom, sa ndigg dam.
Ah.
Waaw.
Am nañu fa songu de.
Mais loolu Non, kenn songu fan?
Fële Dakar Arena.
Waaw, dafa jàll. Wally jël, nee nan jël na Dakar Arena.
Non, Wally jëlul dara. Eh.
Ah non, Bousse.
Non, Wally day demee émission.
Li loolu.
Wally émission. Wally c'est un homme kala. Wuyu ko nga xool.
Non.
Nga xool.
Non, non, attends.
Ñaata lay xaalis bi?
Mais Wally di artiste.
Non, Wally c'est un homme émotionnel. Non, wuyu ko.
Sénégalais yi bëgg ko. Mu am ay fan. Dakar Arena dañ fay tëgg, mais am na droit pour dem jël ko.
Am na droit tëdd fa, mais da koy sonal.
Wally Seck.
Waaw, xam nga nu muy def?
Waaw.
Du koy weer.
Ah, moom après.
Waaw.
Dina ci daj lu métti.
Ndax lan?
Dina louer ay bus yóbbu ko Parcelles, Tëngéej, Matam, Fuuta, Podor. Non, bay boy.
Waaw, lii
Arena dooy caaxaan. Arena dafa metti pour nga dem fa.
Waaw.
Metti pour nga ñibbi.
Billaay dëgg la wax. Billaay.
Arena li mu jaral nit ñi, Youssou Ndour jaralu ko benn kenn. Na ko def.
Jàpp nga ne amul fan yu ko mën a feesal.
Na ko def. Wax moom man taluma fi mu ne nii, sama lii doy na ma sëkk.
Waaw, mais attends.
Taluma dugg ci beneen détail, mais dama ne la.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla dimbali, na ko def. Da xam nga wax fii lañ Sénégalais yi ne fi après. Wala da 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 wala da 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 wala buuse nii wax xolal buuse dëgg lay wax. Li mu jaral nit ñi ba ñuy jël seeni moyen bopp di déplacé wu, di daj ay coono pour yeewu, daj ay coono pour sangu, daj ay coono pour jënd yére bu bees, daj ay coono pour génn péage bi, daj ay coono pour dem dagg billet, daj ay coono pour toog ci arena bi, daj ay coono pour buuxante, daj ay coono pour ñibbiwaat.
Youssou Ndour rek.
Daj ay coono ci embouteillage bi.
Waaw.
Jaralu ko kenn ci àdduna.
Moo tax gis naa ñoo xam ne dañuy dem ba àgg sax gis liñ jëndee woon seen billet, ñu gis plus.
Mais lan la jënd?
Jaay ko ñoom bañ a dugg.
Non, damay Luy loolu?
Bañ a dugg. Am na ñoo xam ne dem nañ ba àgg, liñ jëndee woon seen billet, ñu gis ñu fay leen plus, ñu jaay ko ñoom bañ a dugg.
Man Youssou Ndour daf ma may cinq billets. Man programme bu jot daf may may cinq billets.
Waaw.
Muy Bercy fépp ci àdduna.
Waaw.
Sama cinq billets yooyu ñi ma ci topp fekk ma dem Gambie ak Viviane.
Waaw.
Tuuti mu ray, tuuti ñu ray ma. Booy Youssou Ndour c'est le booy, c'est le booy, bàyyi leen ma waay. Booy kooku booy c'est un papa waay. Kooku fi mu nekk nii xam lu gars yi war a def. État bi dem delloo ko njukkal.
Ndeysaan.
Li état bi di liggéey ci weer ci autoroute à péage bi leen Youssou Ndour jox ci benn fan.
Dëgg la. Billaay dëgg la.
Ñaata nit romb ci péage bi?
Ñett daa xam nu mu toll keroog.
Dama ñëw, ñaata péage ngay romb balaa ngaa yegg Diamniadio? Diamniadio daanaka am Dakar Arena boo fa rombee péage bu mujj ba rek moo fi des di.
Dëgg la, waaw, bi ngay dem Thiès.
Romb nañ fi ñett xaw ma ñaar ngay romb fii. Ñi amuñu fay yu TER, BRT.
TER bi aussi. TER bi.
Mais Youssou c'est un papa waay. Na ko état bi delloo njukkal, bindal ko liste. Président Diomaye am na ko fi mos a bindal ay remerciement. Macha Allah, loolu lu rafet la. Na yokk Youssou Ndour mi doole, bindal ko ko. Youssou, on est trop content de toi, l'état félicite.
Kon tey yow boo doon conseil Wally, da nga koy wax mu bàyyi Dakar Arena bi?
Du ma ko wax mu bàyyi ko de.
Waaw.
Stade Abdoulaye Wade moo ko dese.
Non, Wally moom mën na ko def, xamul tax.
Waaw.
Abdoulaye Wade moo ko dese.
Après xam nga day dem ci sponsor yi jooy yooyu muy def, gars yi jox ko xaalis.
Yooyu muy def mooy lan?
Xaalis wutu ci bu doon dem foofu, wutu ci comme réussite totale comme nii.
Maanaam na fees mooy challenge bi, mais pas mu am ci xaalis.
Waaw, non, na ci am xaalis mooy challenge am moom.
Ah bon, xaalis.
Waaye pas nit ñi daj ci ay coono pour dem wuy ju. Li Youssou Ndour def foofu moom.
Waaw.
Ba àdduna di tukki, ku dul Wally mënu ko faa def. Loolu moom mënut a def.
Ku dul Wally.
Kuy waale ñëpp a ci am, kenn mënu ko faa def ku dul Youssou Ndour, kenn mënu ko faa def. Demal nga indi job sa Brian mu ñëw. Waaye yéen da ngeen a dof, yéen xamu leen Dakar Arena. Youssou Ndour wàññiwul Dakar Arena de.
Déedéet.
Waaw.
Bu ko
Gars yi dañ ciy muur ay rideau. Maa wax ak yow.
Yenn côté yi.
Bul ma wax loo waay ci yenn saalu France yeeg Europe yi waay.
Ah, loo bëgg a wax? Yenn saalu France yi dañ koy fat.
Waaye dañ koy fàtte. Bercy baa ngi Bercy, Wally da koo wàññi ba tubaab bi ne ko bàyyi li ngay def wala ma delloo sa xaalis.
Boy, ba li ngay def Wally waaye yow.
Maa ngi ci dëkk bi de. Waaw, maa ngi ci dëkk bi, ñëw naa.
Ay de, bu ñu jugee ci actualité boobu, Géejawaay war ngeen seetaan Lamine Golo di porte plainte Fils de Balla.
Géejawaay.
Yéen ñi xam Géejawaay moo tax may wax.
Da nga ko yëg?
Bien sûr, yëg naa ko kay.
Man yëguma ko, man Gambie laa nekkoon.
Ah, wax nan ma ko ah.
Gambie boo fa nekkee, réseau fii doo ko jot.
Waaw, du neexul de, waaw, loolu moom.
Non, boo fa nekkee, li xew fii doo xam.
Da nga xam, xam ngeen lépp, yéen a seetaan.
Barke Alxuraan, Gambie boo fa nekkee doo jot TikTok fii.
Ey.
Doo jot réseau fii. Boo nekkee fii doo jot bu Gambie.
Xam ngeen lépp. Xam ngeen lépp, yéen a seetaan.
Gambie boo fa nekkee, boo dugalee vidéo buy am 10 millions fii, 1 million, 1 million kii lay am 500 000.
Dëgg la de.
Waaw.
Foog nga supprimer ko, ñëw ba Dakar dugal ko, mu doog a am ay vues. Barke Alxuraan. Waaw.
Bu leen ko encouragé ci li muy wax, yëg nañ ko.
Mais dëgg la.
Yéen a seetaan.
Billaahi yëguma ko.
Boobu lépp lépp lépp.
Waaw, d'accord, waaw, d'accord, mais Mais
Une semaine. Vidéo bi
Audience zéro.
Mais nit ñi ñaawlu nan ko en fait.
Waaw, loolu moom.
Waaw.
Rafetlu wuñ ko.
Waaw, nga dëkk Géejawaay. Waaw.
Lamine Golo nit ku baax la.
Bu baax, ah, xam nañ ko.
Ku bëgg Fils de Balla la. Ku bëgg boy yi la quoi. Na rafet daal. Fils de Balla, Lamine Golo magam la. Na rafet, Géejawaay amul lu ñaaw, ñun ñëpp bëggante.
Dëgg la.
Ñun ñëpp bu ñu gisee dañuy nekk ci jàmm. Buñ sorantee la réeroo di am. Te ñëpp mënuñoo bokk nekk benn, maanaam bokk nekk di fréquentation yooyu, ku nekk am na lu mu tal.
Si.
Comprendre nga? Mais nañ jéem a rafetalaat. Lamine Golo, Fils de Balla fiisam la, yàgg na sonn ci moom ah.
Trop.
Il a fait pour tout pour Fils de Balla.
Dëgg la.
Mais Fils de Balla tamit yàgg na koo delloo njukkal.
C'est ça, kon lay problème bi.
Mooy cat rek.
Waaye bàyyi Kenn bàyyi ñu kenn.
Amul gars yi defuñ dara fii, ku naan gars yi yow yaay gars yi.
Dëgg la de.
Wax nga dëgg de.
Fii moom.
Gaa yi, waaw, gaa yi.
Benn problème bi ci ñoom la. Nañ xool nu ñu muñalante muñalante. Gérer quoi, ay police moom mooy dernière chose.
Mais bu géej waay tasu.
Géejawaay lu muy tasee?
Coow yi ñuy dégg bu dégg bëccëg. Nga gis waa Parcelles li ñuy def, Modou Lo gi jël ay boy di yóbbu France ak Italie.
Waaw, Modou Lo, Modou Lo, Modou Lo.
Loolu exemple la.
Temps bi Modou Lo.
Ah ouais.
Oui.
Modou Lo c'est un icône. Champion la, star la, ndaanaan la, comme ni ko Balla Gaye nekkee. Maanaam li mu yor, Balla Gaye ko njëkk yor. Waaye période bu nekk ak ay période am. Ba ko Balla di yor, est-ce que Modou Lo li mu ciy def ni yomboon na?
Yomb non non.
Parce que Modou Lo fi mu ne nii ay ambassadeur ko ubbil. Ñëw seet si ko. Jox ko ay visa. Balla Gaye, est-ce que loolu temps boobu yomboon na ci moom?
Bi mu yor couronne bi, waaw.
Parce que boobu mi ngi focus ci làmbam, focus ci boppam. Ba pare affaire yi seere woon te yàggu ci. Affaire yi seere. Modou Lo, il a duré pour réfléchir. Affaire yi di ñëw, ñu koy conseiller. C'est pas la même chose. Bokkul. Modou Lo dafa am temps pour ñu dimbali ko, ay conseil, di ko conseiller, di ko wax, di ko kërti kërtal, di def ay affaire, di ubbi ay buntu. Parce que fii lépp nàgg-nàgg la. Mais fekku ci Balla Gaye, parce que Balla Gaye bosam dafa gaaw, duré wul, te temps yooyu ak temps yi bokkul.
Te pourtant li am ci gox yi nii, Guédiawaye la njëkkee, ah, 100 % yi ngi dégg yëpp Guédiawaye.
Lépp Géejawaay ko.
Guédiawaye mosu ñoo bëri seen biir.
Géejawaay la ñëpp di roy.
Waaye mais léegi nag lay
Mais nag ñoom seen 100 % léegi dafa mel ni tas na de.
Kan?
Géejawaay.
100 % maa ngi nii.
Ñoom ñoo bàyyi booy def leen neex dëkk.
Am naa combat.
Ah, ñi jubóo léegi bariwul de.
Non, fooy wax Man fi mu ne nii, balaa may conseil kenn, ma conseil sama bopp.
Yaa ngi dégg.
Temps bi ma amoon di sonn ci ay conseil, bu ma ko defee sama bopp ak sama njaboot bu réussite ma.
Mais loolu bu ko ñëpp defee, est-ce que ànd dina amati?
Bu ko ñëpp defee, ku ne toog maandu sa moon.
Loolu mu am.
Yow mii boo may conseil, yow mii boo toogee di conseil sa bopp, ci lu baax ngay ne.
Bien sûr.
Dofoo dina jàpp la. Bu ma toogee di conseil sama bopp, ci lu baax laay ne. Di nga maandu, dinaa maandu. Keneen def ko, réew mi dina dox. Waaye bu dee dag may lijjanti, may lijjanti kii, kii di lijjanti kii, kii di lijjanti lee, réew mi lëcc.
Non, pas lijjanti, mais àndandoo dox jëm ci lu baax.
Mais Boucher, ak événement yi jëm nii, événement yi jëm, ñu ngi war a bëre Modou Lo, yaa ngi war a bëre.
Kooka la. Waaw.
Yaa ngi war a bëre Modou Lo, yaa ngi war a bëre ak bëre kan ak coow yi mel ni di am seen biir te Fils de Balla, le premier février mooy première sortie am ci Guédiawaye.
Premier février bii ñu jëm am na combat, bu ñu ca paree Modou Lo Sa Thiès.
Sa Thiès.
Guédiawaye bari na ay combat.
Waaw, mais loolu wéeruwul ci làmb. Làmb moom ak coow ñoo ànd. Fils de Balla ak Lamine Golo nañ nekk ci jàmm. Sa Thiès nekk ak ñëpp ci jàmm. Ñu booloo nekk benn, dem wuti ay ndam. Ndam moom mënut a ànd ak féewaloo.
Daa très bien, kon li ñuy wax ñëw nga ci.
Ndax dama lay wax benn affaire. Am na mbër yu bari yu ñàkk seen carrière di daanu. Ñi ñuy àndal, ñi ñu dendal di leen xeeb.
Waaw. Ñoo ko
Seen xol bu naqari moo leen ko teg.
Dëgg la.
Di nga gis mbër bu ñaanlu ñaanlu ay milliards. Barke Seydina Muhammad. Sëriñ yëpp gisuñu defet. Ki nga àndal xolam jeex ci yow rek.
Dégul ci yow.
Bëggul ci yow.
Dëgg la.
Yàlla may la.
Muy ànd ak yow rek ngir Yàlla.
Ngir Yàlla tax, ngir Yàlla tax.
Waaw.
Rek Yàlla teg la ay natt.
Dëgg la.
Moo tax ànd dafa garaaw. Gaa yaa ngi xeeblu garaaw a garaaw. Di beddi seeni xarit ak di seetaan seeni xarit, di leen teg lu metti. Loolu baaxul, loolu erreur la. Nit du wor.
Waaw, nit du wor surtout.
Waaw.
Waaw.
Nit moom du wor.
Mu ngi wax lu gën a
Waaw, nit wor baaxul. Ña nga doon àndal démb, même boo mënut a ànd ak ñoom, maslaa ak ñoom rek ba ñuy gis seen bopp ci ñoom. Waaye li nga bëgg a teggi ci ñoom, bu la neexee mën nga koo teggi ak ay yoon, maanaam teggi ko ak discrètement, mais pas flagrant délit.
Waaw.
Ba leen di minimiser ba ñoom ñu yëg ni doonatuñu dara ci yow.
Waaw.
Loolu baaxul.
Dañuy wecc seen bopp.
Loolu baaxul.
Ana Omar?
Omar a ngi fi, mi ngi tane bu baax, dara dalu ko.
Waaw.
Gars yi dañuy wax rek.
Mi ngi tane ak dara dalu ko noonu ànd.
Dara dalu ko, ñu ngi ci jàmm. Gars yi ñooy wax rek. Buri.
Lu ñuy dégg, waaw.
Buri mi ngi fi.
Ah, d'accord.
Mi ngi fi. Mi ngi ci jàmm, mi ngi ci kër gi nee di sëy sëyam.
Mais buri fi ñu ko ngéntee?
Nga ni?
Ngénte li fi ñu ko ngéntee fan?
Buri.
Mu ne fan lañ ko ngéntee?
Waaw, mais Buri dafa am, Yàlla may na ko bant.
Waaw.
Ah, kenn nekkul ci kër gi.
Dëgg la.
Mu dem ci Sumbulu. Ak kii sum ñooñu la fa nekkal, ñooy yaayam.
Mais kon li gars yi di wax di yàq.
Mais bu mësaan a nekk fii war a Yàlla may ko boppam.
Dëgg la.
Day dem ci yaayam. Yaayam nekku fi.
Wax nag naan ay ñoom nekkatuñu.
Lan?
Gars yi li ñuy wax, rumeur yi ñuy wax, yàq der bi ñu nekkee naan nekkatuñu.
Mu ne rumeur yi jib ñu ne Buri ak Balla dañoo am problème, nekkatuñu ba séparé wu.
Ah, ay bal takk.
Loolu lay laaj.
Maas, barki démb la nit fenal fen boo xam ni yow mii, barki démb la nit woo nit ne ko yow yaa ko wax nangam te mosoo koo wax, te yëgoo tinoo pour bëgg a wax ak nit ki rek dëgg loola fen.
Looy wax ni?
Waaw, man maanaam xam nga maanaam fii Sénégal.
Waaw, bu ñu la bëggee jot.
Gars yi dañuy
Moom laa lay wax, buñ la bëggee jot.
Jotuñu la jar sa jabar.
Day am fu ñuy jaar pour dugg la. Léegi yow loolu bu ko topp Balla Gaye conseil, da ngaa mës a gis Balla Gaye di communiquer ci yooyu?
Ah, mosu cee wax déedéet.
Waaw, parce que il est conscient.
Jiñ nañ ko lu ne.
Waaw, kooku ndaanaan la.
Musul tontu.
Lu muy tontu? C'est un Youssou Ndour. Youssou Ndour yow lu mu déggul daa am.
Dëgg la.
Nii nii ni mu fees nii, am na ñu naan feesul.
Daa fees mooy tuuru.
Mais am na ñu naan feesul.
Ah, loolu.
Feesul moom kenn ñëmut a taxaw ci réew bi.
Duñ wax ci réseau bi, mais am na ñuy toog ne pourtant ruq bee amul nit.
Non, am na ñu naan jinne ko fees.
Am na ñu naan jinne yi la.
Na nekk sax ay malaaka, waaye feesul moom kenn du taxaw ci réew bi.
Maas, dañu wax dëgg, Maas.
Non Mbaye, ñun am nañ jinne, jinne ñëw.
Waaye na malaaka yi ñëw, waaye feesul moom kenn du taxaw ci réew mi di ko wax. Mais kon ñu dugg ci biir visiter xool, ah, comme ñoo ko digoon internautes yi. Ah mbokk yi, yaakaar naa ni leen ko waxee.
Maas, gis nga.
See Ketchup mi ngi nii, dañ ko defaraat ba mu yànji, ah, ni ko Bousse waxee léegi ci interview bi.
Maas benn li ma njëkk a def mooy hygiène.
Baar Hygiène, waaw, surtout.
Matériel yoo xam ne du téye tilim.
Waaw, lekk moom fu ñu koy jaay dafa war a am hygiène.
Waaw, maanaam fii da ngay dugg rek bëgg a lekk.
Waaw.
Comprendre nga, est-ce que li ma njëkk a def mooy vitré.
Merci.
Amul fu poussière jaar. Li ma njëkk a def mooy bant yoo xam ni lambris yi du téye saleté, du indi saleté.
Waaw, yii, waaw.
Da ngay ñëw rek fomp. Ak sa huile, am na huile spéciale. Mu set wecc di xeeñ neex. Fii baar la.
Baar bi moo nekk nii. Ah, ok.
Chaise yi nii lay def, nga toog def nii.
Toog.
Jàkkaarloog barman bi naan ko baar bu dul jaay sàngara la nag.
Waaw, na leer, waaw, na leer, waaw.
Ay cocktail mojito.
Waaw, ay bisaab.
Bisaab de cuir mooy bisaab, waxuma la bisaab yi.
Waaw, xam nga expliqué ko sànq, ay jus di tax.
Buy vinaigre.
Ay buy, waaw.
Di tax këlën.
Ay moringa.
Moringa.
Waaw, yooyu.
Ah.
Waaw, yooyu jaay, waaw.
ay ñoom Salade de fruits.
Waaw, yooyu lan fii jaay, na leer.
Virgin mojito.
Waaye ku bëgg a jeng.
Waaw. Ku bëgg a jeng génnal.
Demal feneen.
Yaa ngi dégg, façon cocktail boo xalaat ci àdduna am na fi.
Macha Allah.
Glacé, sucré, non sucré. Am na café bu neex.
Waaw, surtout.
Am naa machine à café bu jógee Allemagne.
Am na.
Boo xam ni mooy defar façon café bu ne boo bëgg, cappuccino, mooy defar latte, mooy defar café lépp.
Macha Allah.
Yow amatoo looy daw fenn.
Am na Am na was aussi.
Was mi ngi nii.
Was baa ngi nii.
Ak café Touba beeg lépp am na fi.
Waaw.
Ataaya am na fi. Ceeb boo xalaat ci àdduna am na fi.
Ah.
Non, damay lekk lii.
Day am ay ceebu naar.
Ceebu naar léppay am. Waaw.
Très bien.
Fii baar bi gaa dañuy toog nii.
Mais nañu taal lumière yi.
Eh, kii xaaral ma taal lumière yi.
Sama ceebu naar.
Waaw, gars yi, gis ngeen ko, ah, Abou. Mass, gis ngeen ko ni nu ko waxee, ah.
Eh, Seyni.
Tey nag yaakaar naa.
Seeni gars yi taal ma lamp yi waay.
Vraiment kenn dootul wax Boucher moomu ko. Kenn dootul wax dañ ko da koo
Fii dërëmu doomu aadama dugg.
Moom
Dërëmu ñaar dërëmu doomu aadama.
Bàyyil xuloo bi.
Dugg fi. Non, xuloo ma, damay wax rek. Yaakaaruma fi doomu aadama, lépp Serigne Touba ma ko defal.
Macha Allah, Yàlla na yow.
Nga xoolal fi.
Macha Allah, ah macha Allah, ah nii lay mel bu tàkkee.
Nii lay mel. Yow da ngaa def xanaa. Yii tamit day tàkk baar bi. Xaaral taal baar bi.
Ah buusa caaxaanoo foo de.
Xoolal baar bi. Xoolal ledd yi.
Ah, led yi, macha Allah.
Nii lay mel.
Waaw, gis ngeen ko, xam ngeen mbokk yi, fu ñuy jaay lekk nag dafa war a set, dafa war a am hygiène, dafa war a yànji.
Waaw.
Da nga war a dugg si rek xemmem li ñuy jaay.
Waaw, xemmem.
Waaw, te bu guddee nii da ngay dugg si rek bëgg a lekk.
guddee Waaw.
Man nga bañ a xiif sax, mais boo dugg see rek gis nga bu leen Bu leen présenté waañ bi, da ngeen di xam ne boucher.
Kañ dem ci waañ bi. Machine yëpp Amérique la jóge. États-Unis la jóge.
Macha Allah. Ah, gis nga ko, affaire yi ñi ngi ko am.
Gis nga Machine bii mooy defar
Ñi ngi ko ambale nii, daajeegun ko sax.
Pomme de terre yi. Waaw.
Mais bien sûr.
Machine bii mooy defar sandwich yi.
Sandwich yeeg sawarma yeeg.
Sawarma yeeg yëpp.
Tacos yeeg yooyu.
Sawarma bi fii lay wékku.
Waaw, fii.
Di wëndeelu.
Waaw.
Yaa ngi dégg, électrique am na buy luy nekk fii di tàkk.
Waaw.
Ngay dagg di roof fii.
Macha Allah.
Lii mooy defar tacos bi di ko geesale.
Tacos bi.
Pour mu gën a crunchy, croustillant. Fii mooy defar crêpe salé yi. Ak crêpe chicken yi, crêpe poulet yi ak crêpe viande yi. Yaa ngi gis. Fii mooy defar pizza bi.
Pizza baa ngi nii.
Waaw.
Ma ne ko pizza baa ngi nii.
Yaa ngi gis. Nañ dem kaay. Te des na benn cuisinier fii.
Waaw.
Cuisinière boobu mooy to déedéet, cuisinière boobu mooy teg ñaari mana yi, ñaari plat yi ñuy def chaque jour. Chaque jour moom ceebu jën day am, ceebu jën bu xonk wala bu weex day am. ak jagaag yooyu, mais day rax beneen plat, ay maafe
Mu rax beneen plat. Soit maafa, waaw, cu suppu kanja, domoda, yaasa, yooyu yëpp. Tarkal waaye see Ketchup waay.
Léegi nag côté bii day am salon bu rafet.
Waaw.
Boo xam ni chicha, naan sa verre, lekk ba suur, naan ba màndi fii nii. Bu dee nag bëgg nga aération.
Waaw.
Bu dee tu veux cacher ta vie.
Oui.
VIP.
Waaye Ketchup waay. Waaw, taalibi Sëñ Tuubaa de dara jomb ko.
Waaw. Non, Aba day ñëw.
Non.
Aba bi baa du salte.
Non, Aba day salteel. Macha Allah, bismillah.
VIP baa ngi nii.
Ah, VIP baa ngi nii. Ah, mbokk yi, gis ngeen ko, ah fii moom. Waaw, mais fii moom tubaarkàlla maas, fii yànj na. Man bi ma duggee sama xol dafa sedd. Xam nga lu tax? Man lu baax ñëpp laa ko yéene. Waaye bu ko taalibi Sëñ Tuubaa amee, sama xol day gën a sedd. Waaw, ndax ñun ku tedd ki rek la ñu am. Kon Boucher bu nekkee taalibe Sëñ Tuubaa, investir fii lii, jël ci doomi réew mi ñu ci liggéey. Vraiment mention spéciale lañ koy wax. Di ko ñaanal Yàlla yokk ko, gën ko dëgëral, yokk ay xéewalam. Ndax ñun bëgg nañ lii, ah bëgg nañ kuy dem uti ñëw di def ci réew mi, xale yi di liggéey. Ndax ñu wax ko ak ñu bañ ko wax, réew mi metti na.
Dafa metti.
Te xale yi liggéeyuñu.
Wallaahi.
Kon vraiment kuy investir ci réew mi di ci jël donte 10 nit wala 20 nit.
Maa ngi ci 20 emplois.
Waaw, sax ñett ñaari nit sax ku koy employé yaa ngi contribuer, deux personnes rek. Waxuma la ak 20 personnes. Vraiment ku gis ci suuf ak ci kaw xam ne waaw, yanj na fii daal, tubaarkàlla.
Non, maas, fii ngay ñëw.
Waaw, bu njëkk ak bii moom wuute nan.
Fii.
Waaw, bu njëkk ak bii moom wuute na.
parce que Boobu commencement la.
Waaw.
Ma ñëwaat xool sama niveau.
Waaw.
Xam ni c'est ça mon niveau.
Da nga ko war a yokk.
Ma yokkaat ko, def fi xaalis ba.
Yanj, gis nga ci kaw nii, waaw, vraiment ah boo ñëwee ñu taalal la clim, nga toog sa table Cons.
Waaw, clim bi sedd guy. Cons lu neex.
Ñun Fii la ñuy ñëw.
naan yu sedd guy. ay Glaçons yu amul fenn.
Bu ñëwee dañuy yéeg ñun fii la ñuy
Ceeb bu neex. Sama ceeb dama koy calcaire.
Te ceeb bu dijj bi dégg naa ngay togg.
Dama am bu dijj ak bu sew.
Waaw, ok.
Dama am bu dijj. Tey boo defee ceebu jën bu sew, suba nga def ceebu jën bu dijj.
Waaw.
Dama am ceebu bastami.
Waaw.
Am ak ceebu pastrami.
Mais il faut bala ñuy tëj maas ñu wax yooyu yëpp na sponsor yi ñëw. C'est parce que ceeb am na ci réew mi ñuy sponsorisé.
Non, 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 non.
Non, faaw ñu ñëw jàpp ci.
Bugguma.
Baal ñu, non, baal ñu ñëw jàpp ci.
Sponsor looy jaay lu ñu la ciy sponsor.
Ah mais bien sûr.
Waaw, déglu ma.
Da ngay fay ay employé di contribuer ci développement réew mi. Nañ ñëw jàpp ci.
Yaa ngi jaawale sama business ak business su réew mi.
Jaawale ma de. Ah, non, attends.
Lii business su réew mi la. Lii damay dem jëndi samay matériel.
Waaw.
Indi.
Waaw.
Togg.
Waaw.
Jaayaat.
Waaw.
Duñu ma may mukk.
Waaw.
May jaay.
Non, pas may.
Sponsor may la.
Waaw, xam nga lu ma Waaw, d'accord naa, mais xam nga lu ma ci jubloo wax.
Sponsor bu la joxee ay ceeb da la ko may.
Yaa ngi jàppale ay doomu aadama.
Léegi sponsor xamul lu mu war a def.
Waaw.
Def ni man. Jël ci sponsor boobu.
Waaw.
Ou bien Créer ay emploi.
Créer. Jël ay emploi.
Waaw.
Ba tey.
Mais fii, li ñu fiy jaay, man maay génnee sama poos dem jënd indi jaay.
Waaw. Waaw. Li muy génne nga ko ciy dugalaat.
Ma ko ciy dugalaat.
Di fay nit ñi.
Waaw, mais ñoom lu ñu ma mayoon tey, bu ñu sponsor ma mayoon ay ceeb.
Waaw.
Sama kër laa ko yóbbu. Wala ma may ci ñeneen.
Waaw, ba tey loolu ndimbal la.
Waaw kañ.
Ba tey loolu ndimbal la. Yaakaar naa Mass kontaan nañu. Abou. Macha Allah, lii rek la ñu bëggoon, ndax ñun nag fu lu ne la ñuy wane, waaye fu lu baax nekk it dañ koy wane. Ndax Boucher ci réew mi la dëkk, di doomi réew mi, ñëw indi créer emploi. Kon war nañu ñëw jàpp ci wan ko àdduna bi, ñëpp xam ne doomu réew mi moo def lii.
Mais waxoo ci albumu Pape Diouf bi de.
Ah waaw, boobu mënu ñëw tëj te tudd ma.
Moom waxu ci.
Waaw.
Ah, man nii ci interview bi, mais loolu wax nañ ci waxati.
Ah, moom honneur.
Mais tey.
Ah, moo tudd honneur, moom waxu ci.
Tey lañ ci waxul. Mais wax nañ ci waxati ci.
Waaw kañ.
Waaw, mais tey.
Loolu toj na réew.
Loolu toj na réew mi.
Yow Pape Diouf, xam nga ne ni mu def France. Salle boobu.
Wàññiwu ko.
Salle boobu ëpp Adidas Arena.
Wàññi fan.
Wàññiwu ko.
Wàññi. Salle boobu kenn mënu ko wàññi. Boo ko wàññee da ngay weeru.
Ok. Non, dama bëgg mu leer rek.
VIP bi rek. Ba pare table 1500 euros.
Euro, oui.
C'est 1 million.
Non, grand bi dafa mel ni léegi ay jinne ñoo koy wayloo. La ilaha illallah.
Pape Diouf moom, dama lay wax benn affaire.
Waaw.
C'est le meilleur chanteur du peuple.
Non, beneen affaire la.
Ay waay moom. Naa fekk fi bari rek. Ñii naan fii laa far ak ñii naan faa laa far. Waaye Pape Diouf bu doon dëgg rek a nekk ci réew mi ak loi.
Waaw. Kenn du tudd kenn di ko tudd.
Ñëpp moom la ñuy déglu, xam nga lu tax?
Mooy woykat bi.
Ay waayam rek la nit mën a topp.
Ba léegi.
Wayu ñeneen ñi wax ma ci benn.
Man xasaayit laay déglu, du ma déglu yooyu, xaw ma woy yi.
Way yi léegi rapajoona lu ne ngay gis. Ah. Mais way yoo xam ni kenn xamul ñii way.
Ba pare grand bi, album bi presque lépp yeete la.
Yeete.
Xoolal góor bu ne da ngaa bëgg jigéen.
Xoolal li Waxuma la boobu sax tuuti la, xoolal bi ñu wax Mais déedéet, boobu sax tuuti la, xoolal bi ñu wax respect.
Xoolal bu nee lee. Xoolal respect.
Waa respect, waaw.
Léegi ma woy sama yaay.
Ah. Waaw, xaaral ma ñëw, waaw.
Xoolal yaay bi.
Sama yaay oh.
Xoolal respect. Bu ma la vocalee boo ko liiree tontu ma. Dafa jël actualité réew mi.
Mais nag
teg ko ci taabal ji.
Kii.
Mais grand, macha Allah.
Mbay ren dafa mel ni dafa am booy bu sonal ren artiste maa ngi fii de. Ci Bi naajo ren dafa dañ métti dañ fay daal.
Kan?
Non, xoolal, ah, naajo dabagul kenn.
Dàq la leen fii ren.
Ay naajo déglu ma.
Waaw, non, non, mais Mais fi ñuy waxee nii naajo duggagu fi moom.
Non,
Waaw.
Ay naajo ay
Bu dee dëgg rek la ñuy wax. Waaw, bu dee dëgg rek la ñuy Waaw, ñooñu waykatu xale yi la.
ay yooyu. Yooyu ñooñu dañuy bëggee.
Ñooñu moom ay ndaanaan la, mais waykatu xale yi la sincèrement.
bëggee quoi. Mais ñun ñu ngi wax haut niveau.
Waaw, mais fi ñuy waxee nii moom.
Pape Diouf moom papa la moom.
Waaw.
Kooku c'est un père.
Waaw, kooku moom beneen affaire.
Kooku du seen moroom. Ba def pour mu close daal, pour mu close.
Waaw, man dinaa jël si sama per diem Paris bi.
Waaw, ñëwal pour mu close daal, pour mu close. Pour mu close.
Non, ba pare avant muy dem damaa dig mbubb ak xaalis bu bari.
Dina la ko jox loolu am pour mu close.
Si.
Pour mu close.
Waaw, ñu tëj waaw.
Pour mu close. Coowal musique du Sénégal intellectuellement. Ak mentalement ak déggaglement. Ak yeetement.
Waaw.
Youssou Pape Diouf la.
Ayca mbokk yi, mi ngi noonu, amoon nañu mbégte ak kontaante ñëw fii nag, yaakaar naa kontaan ngeen yéen tam, ah, ndax Tey def nan divertissement bu ma ko mënee waxee noonu, ah, waa, ay kii génn na ci, mais nag kaf nanu, ree nanu, xam nga internet moom noonu la.
Nga ni? Jël nga ko. Lu mu wax? Kii lu muy def nii?
Yéen suñu ay internet dañuy bëgg rek ngeen di bég fu ngeen toll, ndax réew mi fi mu toll
Eggali lii nga ne fii di mel ni taalibe.
Dëkk bi metti, kon bu nu sañoon ngeen di bég.
Lakos.
Mbokk yi, see Ketchup la woon, bu ëllëgee ñu Jërë ngeen jëf.
Ay peinture la koy def, peinture.